Loolu lañ waxoon. Képp koo xam ne nag yaa ngi ci réew mi, ñëpp ci bokk yam. Ku tegu ci yoon du am jafe-jafe, ku teguwul ci yoon nag di nga dajeek justice. Justice boo xam ne nag ñëpp ci bokk yam, ki ko jiit, ki jiite réew mi ak ki ko jiite wala ci bokk yam. Ku wàcc ci yoon rek ñu tegu sa kaw, amul intervention, amul dara, parce que xam nga ni ku def lii, lii la ciy fekk. Dañ koy wax mu leer, ñëpp xam ko. Ku def lii, lii la ciy fekk. Boo ko defee, yoon dal sa kaw. Duñ la tëj ci kaso bi ay at yat, kenn du la jugé. Danañ la tëj, jugé la, nga xam sa peine, nga purgé ko, ñu lay yóbbu ngay liggéey comme ni ñu ko waxee. Li ngay liggéey nag ñu la koy dencal ba soo génnee ñu jox la ko, nga mën a duggaat ci biir société bi. Waaw, donc loolu mooy li nga xam ni moom lañ bëgg andi Sénégal ci programme boobu, bëgg ko tàmbalee fii Jëppal nag, commune Dieuppeul Derklé. Bëgg incha Allah élection locale yii di ñëw, élection maire yi, ñun Booloo Liggéey Sénégal ñu teg suñu candidature pour 23 janvier 2022. Bëgg soppali gox bii di Jëppal. Jëppal nga xam ne ay góor ñoo fi dëkk, ay nit ñu baax ñoo fi dëkk, sunuy wayjur ñoo fi nekk, sunuy maam ñoo fi nekk, sunuy baay, sunuy ndey, sunuy mag, sunuy rak, sunuy tante, sunuy nijaay. Muy ay nit yu baax, ay nit yu am qualité, ay nit yu am personnalité. Waaye jam métti jamono rek moo jàpp nit ñi. Liggéey amul, liggéey, xale yi liggéeyuñu, kenn liggéeyul, salte baa ngi ci dëkk bi. Boo demee ci marché bi doy na waar. Nga xam ne marché dañ ko war a defaraat, lu mel ni marché Castor, yeesalaat ko bu nit mën a dem dugg te marché bi du mel ni mel. Ah, yeesalaat marché bi ba mu nit mën fa liggéeyee, ñi jaay, ñi ne fii, jën ne fii, borom ndawal yi ne fii, borom piis yi ne fii, ñu organiser ko. Marché bi ñu di ko tëj, di ko raxas, mu am ay wanag. Nga xam ne boo demee marché bëgg tuur ndox, nga am foo tuuree ndox. Mu changé, nekk beneen beneen Sénégal, beneen Jëppal. Donc loolu mooy suñu yitte, defar école yi, xale yi mën a jàng. Loolu nag li ñuy wax ci Sénégal, ci commune Dieuppeul Derklé lañ koy tàmbalee, ndax ñun ay doomu Jëppal lañ, bëgg jàppale Jëppal, bëgg andi suñu xam-xam bi ñuy jàppale pour ñu defar Jëppal. Kon loolu moo tax ñu woote képp ku nekk Jëppal, Derklé, Castor, bëgg nañu ànd ngir defal Jëppal. Waxuñu rek tey ñëw dépenser xaalis rek ne maa ngi nii, déedéet, ñun waxuñu loolu. Ñun loo jëm ëllëg la ñuy wax. Nga xam ne buñ ko defee tey, fii ak ay téeméeri téeméeri at fi lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi. Sunu doom yi gis seen bopp, sunu sët yi gis seen bopp, génération ñëw gis seen bopp. Ñun looloo ñu ñor, développement durable moo ñor. Waxuñu tey ñëw rek ne nañ defar gox bii rek daal dem, déedéet. Xam-xam boo xam ne buñ ko xasee ba teg, kenn ku ne dina ci gis sa bopp te dootul tuxu, dootul dem. Loolu moo ñu motiver, mooy sunu engagement pour Jëppal, mooy sunu engagement pour Castor, mooy sunu engagement pour Derklé ak commune bi. Kon ñoo ngi woo képp kuy doomu Jëppal, képp kuy doomu Castor ak doomu Derklé, pour nga ñëw ànd ak ñun ci xeex bii ñu bëgg xeex. Incha Allah dinañ dem ci élection locale yi, buñ ci rombee dinañ dem ci élection législative, muy député yi, doog a dem nag élection présidentielle, ndaxte suñu yéene ci Sénégal yamul ci gox bi rek, yamul ci ville bi, mais Sénégal képp la dem. Waaw, donc loolu lañ ne woon nañ ko ñëw takk ko. Point de presse la, mënuñu fi détaillé lépp ndaxte xaju ci lenn lu ci nekk xam-xam lay laaj. Waaye buñ ci àggee danañ toog jàkkaarloog Sénégalais yi, leen su nekk ñu faram fàcce ko, leeral ko, wax leen ni ñu koy defee ba kenn ku ne gis sa bopp, ba xam ne lii ñuy wax xam-xam bu wóor la boo xam ne suñu borom dimbalee nañu ko, ñu jot koo def fa ñu nekkoon États-Unis. Ñu am yéene nag ñëw Sénégal ànd ak mbokk sénégalais yi.